Ci suba Ziguinchor la ñuy dem tey, fekk ji fa Boubacar Diassi. Boubacar, ñu ngi lay nuyu. Fan la ñuy ànd ak yow? Benn quartier foofu ci Ziguinchor.
Maa ngi lay fay di la dalal fii ci Ziguinchor. Ñu ngi tey fii quartier Boucotte, l'un des plus grands quartiers de Ziguinchor. Boucotte nag la ñu tànn tey pour joxe tour bi, fan la war a mun jógee ak ñan ñooy les premiers habitants. Du ñu def lu dul tourner rapidement, xool ba xam daañu daje ak waa Boucotte, les Boucottois, laaj leen ba xam seen tuuru quartier fan la jógee ak ñan ñoo nekkoon les premiers habitants. Allez, ñu dem bokk. Voilà, gis nañu benn Ziguinchor. Waa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo tudd?
Mamadou Yoro Balde.
Alors, ñu ngi quartier Boucotte. Est-ce que xam nga tuuru Boucotte fan la jógee ak ñan ñooy les premiers habitants?
Bon, mun nañ la wax tur bi fu mu jógee, parce que déggoon nañ fi suñuy kilifa yi nga xam ne ñu ngi fii, ñu ñuy wax ni képp ku ñëwoon fii nii, dañ leen wax nga dem bind sa tur Bukkoto, te to safee Bukkoto. Voilà, loolu moo indi turu Bukkoto.
Li nga wax nii léegi léegi, ban làkk la ak lan lay teg?
Non, soose la. Soose, Bukkoto mooy agenda ci soose.
Waaw, kon dañuy ko wéyal suñu doxantu bi ci biir quartier Boucotte, seet ba xam daañu daje ak keneen, ñu dem bokk. Voilà, mu ngi mel ni am na ku ñu dajal léegi léegi nii. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk bi, na nga def waay?
Maa ngi Sant Yàlla wax.
Mbaa jàmm? Tur bi encore?
Babacar Diall, ex-candidat à la municipalité de 2022.
Waaw, ñun nag suñu tànk nag mooy tey seet ba xam daañu am ñi nga xamante ne ci waa quartier bi, ba xam xam nañu tuuru quartier bi fu mu jógee ak ñan ñooy les premiers habitants.
Waaw, quartier bii quartier cosaan la, parce que boo xoolee mooy deuxième quartier bu Ziguinchor. Bi ñu sancee sanc ba pare, Boucotte lañ sanc. Mais ci paa yi, li ñu wax tur bi, il est venu d'un nom mandin. Ñu ngi dem bind ci Boucotte bi. Loolu moo andi Boucotte. Moo ñu mu dem ba jur quartier bu ñuy wax Périssac. Mais Boucotte, boo xoolee cosaanam, ay mandin lañ. Waaw, mandin yi ñoo fi ëpp.
Merci beaucoup vraiment.
Merci.
Merci Diallo, merci, merci pour la disponibilité.
Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Allez, kon boog dañuy wéyal suñu doxantu bi, dem seeti la personne ressource. Kon asalaamaaleykum kilifa.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tuuru Boucotte, quartier Boucotte, fan la jógee ak ñan ñoo les premiers habitants?
Quartier Boucotte. Après sanc ba Boucotte, Boucotte dañ sax dañ ko le village de Boucotte.
Ah, Boucotte village la woon.
Waaw, dañuy ne le village de Boucotte. Le village de Boucotte. Book mooy en anglais le registre. Waaw, soo ñëwee fii dañuy laajte, ñu ne soosee suñu ñëwee, ñu ne leen foo est-ce que sa turan ci book bi poytooɓe Boucoto le ban nga ne way. Waaw, ñi sa tur su ko newul, ñi bind la registre bi ne kii itam ñëw na Ziguinchor, tur ban ci book bi. Premier habitant Boucotte, c'est les Baynunk. Baynunk ñëw moom fii le.
Voilà, kon bokk yegg si nañu ci quartier, ci koñu délégué de quartier bi. Li ñuy def daal mooy dañuy tourner seet këram ni ñu ko expliqué, ñu avancé tuuti daal ba xam daañu ko fekk foofu. Suñu ko fekkee foofu nag, ñu laaj ko suñu ñaari questions yi. Ah, kilifa gaa ngi di. Salaamaaleykum kilifa gi, Boubacar Diassi bu TFM. Ah, asalaamaaleykum. Kon mbaa mun naa. Voilà. Kon yegg si nañu si këru délégué de quartier bi, mu nekk délégué de quartier bu ñu waxoon. Kon kilifa gi, ñu bàyyi la nga présenté wu balaa ñuy jàll ci question bi.
D'accord, man maa ngi tudd Bakasso Gassama.
Laaj bi daal benn la wala bokk ñaar sax: tuuru Boucotte fu mu jógee ak ñan ñooy les premiers habitants?
Waaw, Boucotte, premier habitants yi fii, presque tuuru Boucotte bi kun comme ñun nuñ ko déggee, nuñ ko fekkee suñ kilifa yi di koy wax, tuuri Boucotte mooy, c'est presque en anglais Boucotte, book en anglais mooy livre. Registre la woon boo xam ne mu ngi yoon fii, tu vois, colons yi ñoom ñoo ko fi indi woon, parce que les Anglais avaient une partie de Boucotte. Moo tax ñu ne Boucotte, képp ku ñëw dañu lay ne carrément ci étranger, dañu lay ne demal nga dem bindu ci book bi. Bu tuuri Boucotte noonu la ñëwee. Waaw, de anglais la, book anglais la, ñu ne Boucotte. Mandeng ñu yokk ci mandeng, ñu ne Boucotte. Boucotte tayete safee Boucotte. At bi daal, en quelque sorte, man mënuma ko joxe précisément.
Waaw, kon ñoo ngi lay gërëm di la sant, TFM aussi di la gërëm di la sant. Kon chers téléspectateurs, sama naataango yéen ñii nekk ci plateau bi, ñun ñoo ko déggandoo, doxante nañu ñun ak yéen ci quartier bi, laaj nañu population yi, doxantu ci le doyen Lamine Demba, laaj ko it moom it fan la lu mu jàpp ni daal mooy origine tuuru quartier Boucotte, waaye it ñi nga xamante ne ñoom ñooy les premiers habitants. Donc la dernière étape moo nekkoon këru délégué de quartier bi. Ñoo dëggandoo li mu joxe comme réponse. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje la prochaine fois. Merci beaucoup.
Incha Allah, merci beaucoup Boubacar Diassi. Alors Alaaji Malick, très rapidement ñu taxaw ci waa Boucotte de, ñoom miin, ñoom xam nañ seen quartier bi, parce que ñu laaj ñëpp daanaka xam nañu origine bi fu mu jógee, mot anglais la, soose yi tamit boolewaale ci seen kàllaama.
Mu daal di nekk Boucotte.
Boucotte.
Book mooy livre. Donc ñoom ñu yokk ci seen kàllaama, mu nekk quartier bu nga xam ne dafa am Boucotte Sud. Ah, moom moo nekk ci wetu Jëringo. Am na beneen Boucotte bu nga xam ne moom moo nekk ci wetu Kansa Hawdi. Beneen quartier la bu nekk foofu. D'ailleurs am na projet bu nga xamante ni régie quartier lañ ko tudde woon. Boucotte ak Kansa Hawdi, moom fa lañ ko defoon. Am na aussi marché central bi, boo demee, mi ngi nekk à Boucotte, de même que la maison des jeunes. Le stade Aline Sitoé Diatta aussi mi ngi nekk à 4 kilomètres à l'ouest de Boucotte. Donc mu nekk vraiment un quartier où il fait bon vivre. Man Ziguinchor dama ko bëgg sama xol. Bilaay, bu ma fa demee damay, je me sens bien.
Macha Allah.
Et puis les gens sont très accueillants, bëgg gan, mën gan. Et puis mu nekk dëkk bu nga xamante ni vraiment y a le bon vivre quoi. Vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax. Te xam sa dëkk, xam sa aada, xam sa cosaan dafa baax. Te waa Boucotte wane nañ ni xam nañu fi ñu dëkk lu mu doon. Mais boo laajoon Cheikh Diop Wakaam léegi mu indi la fi yeneen explication.
Pourtant Cheikh min na Wakaam de, min na ko torop.
Min na quartier.
Merci beaucoup Alaaji Malick, jërëjëf. Ayca, ñu jàll tout de suite ci jàngat bi.